Marché Ocass bu Touba nara soppi xar kanam fii ak weer yu néew. Li waral loole muy projet boo xam ne kii di njiit réew mi fas yéene na ko amal ci marché bi ngir yeesalaat yoon yi, waaye it dolli éclairage public bi ba mu doy sëkk. Loolu yi nag di projet boo xam ne ñii di commerçant yi yëngoo ci marché bi ñoo amoon yéene defaral ko seen bopp. Ci loolu kii di président de la république dalal leen, waaye it dig leen ne dina ko defar balaa yàgg. Cheikh Bassirou Diakhaté di secrétaire ci association bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem commerçant yi dellu si na bu baax ci li waral projet bi.
Ñu sant le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ci ak yaatoom, waaye ci ak yaatoom ak ci ak bëggam lu baax ak ci vraiment vision bu sori ak it ci taxawu Touba, non seulement mu nekk une ville moderne mais également mu nekk une ville industrialisée. Ba tax na marché bi nga xam ne mooy marché Ocass, ñëpp xam ko fii ci Sénégal, mu nekk l'un des marchés les plus importants. Donc bu nee daf ko bëgg a moderniser, commencé ko tey ci ay tali ak ci ay pavage ak ci éclairage public, loolu sant ci rek lañ man. Projet bu toll noonu nag, képp koo xam ne da nga koy accueillir, yaa nga war ko am, ñun ñi ko seq danañ ko waxtaane ba entreprise bi ko war a defar bu dikkee dana fekk ñun ñu pare ba noppi. Lépp loo xam ne laaj na ko ci waxtaan def nañ ko suñ biir ci sensibiliser nit ñi que ni yëf yi ñoo ko moom, ñun lañ koy defal. Te it dañuy wax ne diggante changer yére, summi yére, sol baneen, rafle xaj na ci waaye du yàgg. Kon nañu muñ te képp koo xam si ni da nga occupé voie publique bi, mbedd mi, vraiment nga yëkkati la nga fa teg bañ liggéey ba pare, ba bu ko defee ñu xoolaat. Buñ paree itam bëggatuñ li daan am muy occupé voie publique bi de manière anarchique, te vraiment loolu li muy indi rek mooy tax dëkk bi niñ bëggee dëgg-dëgg organisation am fi du fi am. Te loolu ñun ñoo war a commencer di ko def sans pour autant force de l'ordre di ñëw di ko kii wala autorité bi. Loolu vraiment ñu ngi ci woo ñëpp te tàmbaliwul tey, déjà ñu ngi ci, te it incha allah balaa gars yi ñëw danañ fekk ñu pare.
Muy projet boo xam ne société bii di Ageroute ñoom ñoo ko fas yéene amal. Xultu Njaay mi leen teewal ci gox bi di ñu xamal ne projet bi fas yéene nañ ko amal ci gën gaa bari ci 2 weer.
Liggéey bi mooy defaraat yoon yi, tali yi nekk biir marché Ocass. Tali yi am na ci yoo xam ne yoon yoo xam ne amul tali, dañ fay def tali yu bees. Am na yu am tali dañ koy defaraat. Loolu nag moo ñu fi indi woon. Fekk nañ fi aussi benn réseau assainissement boo xam ne danañ ko defar. Bu jaree ñu yokk ko it danañ ko yokk, xam naan danañ ko yokk, ndax boo defee tali rek indi nga imperméabilisation, donc di nga yokk assainissement. Ci boobu la ñuy sukkandiku aussi pour yokk assainissement bi soobee Yàlla. Yoonu yi ñu war a defar fii ci biir marché bi mën na yegg 1 milliard ba 1 milliard yu topp. Te liñ ci njëkk a def mooy 2 kilomètres yoo xam ne ñu ne commerçant yi identifié pour tàmbali ko. Waaw, mais du yem foofu. Waaw, du yem foofu parce que yeneen a ngi ci biir, mënuñu koo lim fii yëpp. Bii financement bi c'est à part, am nañ ko ba pare, te bu soobee Yàlla lii ci sëriñ bi lagal incha allah du ci am. Ñi ngi ñaan rek mu dolli ñu ci ñaan pour que loolu yëpp mën a yegg ak jàmm. Bu dee biir marché Ocass bi am naa yaakaar ne weer ak weer lu topp, maximum 2 weer mën nañ ko mën a yeggal. Nawet bi du ci yàq lu bari, dina ci yàq dara mais du ci yàq lu bari, ndax lu ëpp lu ñu utiliser du doon latérite, parce que liggéey ak latérite moo xaw a jafe ci nawet, mais bu dul latérite bu bari dina yomb a defar.
Ñu doon amal tegum xeer wi tey jii ci altine yi dëppoo ak 20 fan ci weeru juin atum 2022 ci teewaayu Serigne Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo fi teewaloon xalif général des Mourides, maire bi di Abdou Lahad Ka ak autorité yu bari, waaye it mbooleem commerçant yi nga xam ne ñoo yëngoo ci marché bi. Ci turu Serigne Ahmad Badawi, Serigne Cheikh Bara Laat dellu si na ci lu yaatu ci taarixu marché bi, waaye it yëkkati ay kàddu cant jëmale ko ci ñoom commerçant yi, waaye it ci njiitum réew mi.
Marché bii Serigne Fallou moo ko rëddoon ñaan fi ba barke bii ñëw fi tey, ñu delluwaat tey di ko yeesal yeesal bu toll nii, jël Serigne Amadou Badawi di doomu Serigne Fallou, Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk Serigne Touba, jël ko yebal ko fi, kon du hasard. Tam ma loolu doy na yaakaar di dolli ko. Sëñ Mouhamadou Mountakha nag Yàlla daf ko dimbali mu am ñu mel ne ñu baax ñi toog àndandoo xam ne lii war na sëñ bi, waaye sëñ bi leneen war na ko, leneen war na ko, lépp jotiwu ca. Ñu ne nun kat fii mu nekk di fi tedd, nan fi nekkal sëriñ bi, lu mu fi waroon def ñu defal ko. Ñu àndandoo jóg taxaw ca di ko dox, di ko wax, di ko dox, di ko wax ba président mi nga xam ne tey moo yilif Sénégal yépp, te itam fu fi dara nekk bu ko jàmbur defee moom la war, bu ko defee moom ci boppam itam moom la war, mu nangul leen ko. Nangul boobu mu leen ko nangul nag, président ci boppam na xam ne ndimbal la ci moom, ndax foo xam ne sëñ Fallou fa tàmbalee, sëñ Abdou Lahad yóbbu ko fi mu yegg, ku fi jaar te nekkal fi Serigne Touba bàyyi nga xel barab bi, gestu ko ngir màggal sa kilifa yi fi nekkoon, te ñooñu lañ waxoon waxtu wu ne day jëm kanam. Marché bi Du ab marché ay luuma ki ay national ak nangam, fii marché international. Parce que boo fi duggee di nga fi gis waa Guinée, di nga fi gis waa Nigéria, di nga fi gis waa Mauritanie, di nga fi gis waa Mali, di nga fi gis waa Gambie, di nga fi gis ñeneen ak ñeneen. Kon nag marché la boo nga xam ne amul benn marché boo xam ne gën na koo rëy ci Sénégal. Amul lu fi nit di def itam ba mu mel ni dañoo faral waa Touba ñu tax ñu di ko def. Déedéet, buñ demee rek démographiquement majorité bi nekk ci marché Ocass bi ak popularité bi nga xam ne moo fi nekk, lu fi président def dafa war. Bu àdduna sépp ànduloo woon toog ci Touba te amuñu marché bu mel nii itam coono dong day am. Kon nag rawatina ñoom ñii nga xam ne tey xam nañ nan la marché bi toll, xam nañ lan la sëriñ bi toll, xam nañ lan la sëriñ bi yanu, ñu wëlbatiku aw sëriñ bi ci foofu. Sëriñ bi mënoon na koo bañ a nangu, ñoom mënoon nañ koo bañ a xalaat, président mënoon naa bañ a maye lii itam, waaye Yàlla dimbali ñu ba ñett yooyu yëpp daje. Kon baas na ngeen xam ne sëriñ baa ngi leen di sant ci turu Cheikh Amadou, sëñ Amadou Gueye mii mi ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, cant boo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Sëriñ bi nee na lii ngeen def moom ngeen ko defal, fii ngeen téye moom ngeen fi téyel. Bis bii mu leen jàppale itam moo bis bi sëñ Fallou jàppoon ci marché bi ak bis ba sëñ Abdoulaye jàppoon ci marché bi amul wuute, ndax ñoom continuité la ñuy def. Fu ñu waay yem boo ñëwee ka ci des foofu lay tàmbalee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp.
Projet bi ñu na ma amal ci marché Ocass bu Touba doon projet boo xam ne dikk na ci waxtoom. Ñoom commerçant yi waaye it waa Ageroute di ñaan ci képp koo xam ne yaa ngi yëngoo ci marché bi nga def sa kéemtulaay kattan ngir yombalal ñi nga xam ne ñoom ñoo war a liggéey liggéey bi, ngir liggéey bi bañ a génn diir bi nga xam ne si moom lañ ko àppal.